Benn ay alquran.
Wax ma aaye bi.
Tudde ko la in shakartum la azidannakum.
Su ngeen santee ma dolli leen.
Li rabbin karimin waasiin.
Xayri maabudi.
Xayri maabudi.
Yàlla mi nga xam ni karimin aji tedd la, Yàlla moom it ku yaatu la, daj fépp moom sunu borom. Li rabbin karimin aji tedd la, waasiin xayri maabudi, ku ñu war a jaamu ku nekk rek Yàlla ci jiitu.
Shukuri la daa daari.
Moom nag lay sant fii ci samay kër.
Wa fil bahri wal biidi.
Géej gi ak jiiri ji, Yàlla dong lay sant.
Ilaahi hakimun.
Sunu borom kat xakim la, aji xarañ la.
Naafiun.
Aji jëriñe la.
Zu tafaddulin.
Borom ngëneel la sax.
Ganiyun.
Gani aji woomal la.
Wa mughnin.
Ku doylu la itam.
Juuduhu.
Tabam gi moom Yàlla.
Juudu taabiidi.
Juut maanaam tabam gi day dottiku waxtu wu nekk rek muy sëmbaxtal xéewal.
Nafa anniyal aadaa.
Sun borom nafaa dàq na anniya, an xarfu jëriñ la, day jàggi ak bañ. Dàq na samay noon ñu wan ma gannaaw an.
Turan wasaaxali.
Wasaaxali ñoom ñëpp, wasaaxali màng na mu jëm ci man.
Maraami bila kaddin.
Samay sàkkutéef te aw ma ci benn coono sax.
Wa dayxin wa tashdiidi.
Aw ma ci naxaru xol wa tasdiidi, bu ma koy bëgg it du jafe, du diis, du tar, day yomb.
Sukuri lahu bil xalbi.
Kon nag dama koy sant canti xol.
Wal jismi sarmadan.
Ak di ko sant ci sama jëmm sarmadan ba faw.
Wali jaada bi tawfiixi.
Sunu borom may na muy tawfeex.
Fadlan wa tasdiidi.
Ci gëneelam yow wa tasdiidi ak lépp lu rafet.
Kafaaniya fi daarayni.
Fegal na ma ci àdduna ak ci àllaaxira.
Kawnul ilaahi lii.
Doon ji mu doon jëmmi Yàlla.
Bi lutfin.
Ci ak ñeewant.
Wa juudin.
Ako tab.
Fayduhu.
Maanaam mayam yi, faydom yi.
Xayra mahduudi.
Ah, xayra mahduudi, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim.
Rajaa i la dal mughni.
Kon nag sama yaakaar ci Yàlla.
Rajaa um muhaqiqun.
Nee na sama yaakaar ci Yàlla yaakaar Nee na sama yaakaar yaakaar ju wér la, lahu moom Yàlla, surtout mujj naa doon abdan, ab jaam ci moom.
lahu sirtu abdan. Wa huwa rabbi.
Yàlla mooy sa borom.
Wa mawduudi.
Moom rek laa yaakaar, moom laa bëgg itam.
Daal di ñëw ci taala kariman.
Acca nga ni lan?